Baye wax na ko ci benn gàmmu, mu ne bu ngeen gisee ndox mënta dal, mu ne dafa gis meloog Yàlla bi, mu ne te Yàlla dafa dund. Mu ne boobu ba léegi Yàlla wa wàll mel ndox meloom, mu ne moo tax ndox mënta dal, parce que dafa gis melo Yàlla bi te Yàlla dafa dund. Ndox moomu nag, kenn ku nekk fa nga jógee ko, kenn ku nekk fa nga génnee, te loolu la Alquran wax: awalam yarawi alladina kafaru anna samawati wal ardi kaanataa ratqan fa fataxnaahuma wa jaalna min al maai kulli shay'in hayyin. Xanaa xeefari gisuñ ne asamaan ak suuf dafa dankaloo woon? Yàlla mu ne man maa leen tàqale. Bi ma leen tàqalee nag, mu ne ci la ndox génnee. Ndox moomu nag, dégg nga, ci laa bind lépp lu dund. Lépp lu dund rek ci ndox laa ko bindee. Ndox moomu nag mooy cosaanu lépp. Inna xalaqnaakum min nutfatin amshaajin wala xuliqal insaana min maa'in daafiqin. Yooyu yëpp ndox lay jàngale. Yow doomu aadama bi, yow yaay kan? Soo xamee yaay kan rek, di nga xam sa bopp, di nga xam foo jógee ko, di nga xam itam sa borom, di nga xam ne yow ak sa borom diggante amut ci. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne: danaa fatadalla laysa qurbal makaani fafham maqaali. Yàllaa ngi jege yonantu, yonantu di jege Yàlla. Baay mu ne du jege espace, du duut. Yàlla dafa jóge fële, yonantu jóge fële, ñoom ñaar ñu war a daje. Baay ne déedéet. Mu ne fafham maqaali, comprendre sama wax. Loolu mënoo ko comprendre lu dul ne da ngaa àgg foofu noonu. Ki fa àgg rek moo mën a dégg li Baay radiyallahu anhu di wax. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, di xam ne tajalliyaat yi dañuy jàll rek, dañuy dem rek. Wa tasirul jibaalu sayran, montagne yaa ngi dox seen dox. Te montagne yi nag zahir yan mooy li nga gis nii rek ci kaw suuf si. Wa ja'alnaa fiihaa rawaasiya, man maa def ci kaw suuf ay montagne, ay colline. Yaa ngi dégg? Waaye suuf si mooy daw, moo tax montagne yi di daw. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye am na yeneen montagne yoo xam ne ñu ngi ci kaw suuf, yaa ngi dégg, te dëgg-dëgg ñu ngi ne dejj ci même place, bougé benn yoon, te fekk ñu ngi daw daw bu gaaw. Moom la Baay di wax ne yasiruuna sayran fil majaalisi fa ajaban bi seyril julusi yushbihuna suxura.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.